Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di fas yéene dikkaat ak yéen ci naaf li nga xam ne suñu Suhaybu Mbàkke ne ko ci téere bi di Xurratu Ayni ci guddi gi nga xam ni mooy guddi juróom-ñaareel bi. Sëñ bi wax na ni dees na ci julli juróom benn raaka, raaka wu ci ne ñu jàng ci Faatiha benn yoon, suñu noppee ñu teg ci sootul Kaafiruuna juróom-ñaari yoon, buñ ci noppee teg ci sootul Ixlaas juróom-ñaari yoon. Mu mel ni juróom benn raaka la, raaka bu ci nekk ñu tari sootu Faatiha benn yoon, teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, suñ noppee teg ci qul huwallaahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Kon njariñ li ci sëñ bi wax nee na képp koo xam ne def na julli gi, dees na ko ci bindal aaya wu ci nekk, dees na ko ci bindal li nga xam ne ay yiw, te dana mel ni koo xam ne saraxe na 1000 dinaar, te dees na ko may lépp loo xam ne ñaan na ko boromam. Te wax na ne kat dees na ko bindal tiyaaba ju tolloog ni limu bisu àdduna yépp, te arafu ci nekk it dees na ko ci bindal mbaa dees na ko ci tabaxal kër gu ci fe nga xam ne mooy àjjana. Ku ñoo ñaan suñu borom mu kàttan nañu ba ñu julli ko te mu nagul ñu ko bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.